Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëw ci jotaayu tafsirul quraanil karim biñ baaxoo ànd ak yéen ajuma ju jot ci waxtu wii. Ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci laayab 12 ci suuratu Noox, te mooy fi nga xamee ne foofu la Seydina Noox doon wax aw nitam ne leen jéggalu leen Yàlla, ndax Yàlla moom ku mën a jéggalu la, ku mën a jéggale la. Su ngeen ko jéggaloo day Yàlla dina leen baal ba noppi dana taw, may leen ak njaboot, may leen ay tool yu naat yu am ay dex. Ginnaaw bi nga xamee ne kon bégal na leen ba noppi nag, mu ñëw di leen yedd ak di leen xupp. Moo tax mu ne leen maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, lan moo tax du ngeen fas ci Yàlla ne ku màgg la? Lan moo tax du ngeen fas ne moom Yàlla moomu ku màgg la? Laa tarjuuna, yenn ci boroom xam-xami tafsir nee ñu maanaam laa taataqiduuna lay amee, mooy lu tax du ngeen fas ne Yàlla daal ku rëy la, ku màgg la, ba tax ngeen wéetal ko. Am na it ñu ne laa tarjuuna mooy laa taxaafuuna, lan moo tax du ngeen ragal Yàlla? Yàlla moomu nga xam ne dafa màgg lool, dafa rëy lool, lan moo tax du ngeen ko ragal ba tax, lan moo tax ngeen ragal ñàkk ko ragal ba tax ngeen koy bokkaale? Te moom Yàlla moomu waxad xalaqakum atwaara, moom Yàlla moo leen bind ngeen nekk ay atwaar. Atwaar mooy luy soppeeku, di mel nii tey bu ëllëgee mu mel ne di soppeeku ba keroog muy mat, ba keroog muy mat ci diggante jamono yi ak ay jëf yuy soppeeku. Xam ngeen ne doomu aadama Yàlla da ko bind, bi mu koy bind nag mu jaar ci ay jaaruwaay yu wuute, njëkk a nekk toq mani mu Yàlla def ci góor, ginnaaw ba ci coobare Yàlla toq mani boobu toxoo ci góor dem ci jigéen, daal di fay jaxasoo leneen lu jóge ci jigéen gi, ba ñu àndee ñoom ñaar mujj nekk alaqa, mujj mu nekk mudga, mooy lu mu deret. Alaqa la nekk mooy lu mu deret, ba yàgg mu nekk aw dogu yàpp, dem ba nekk doomu aadama. Kon wax bu mu wax ne Yàlla moo leen bind daf leen atwaara, mooy jaar-jaar yooyu nga xam ne doomu aadama da ciy jaar, njëkk a nekk maniyu, ba yàgg mu nekk lu mu deret, ba yàgg mu nekk ay suux, ba ni mu nekk jëmm. Yàlla mi ngi koy wax sax ci beneen béréb ci alquran, lu mel ne fa muy waxe naan wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga fa xalaqna al mudgata idama fa kasawna al idama laxma thumma ansha'nahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Nee na Yàlla mooy ki leen bind def leen ngeen nekk nutfa, mu dugal leen ci ab place boo xam ne place bu wóor la, te mooy bu wayde boobu nga xam ne moo ne ci jigéen. Ginnaaw ba mu def leen ngeen nekk maniyu, ba yàgg ngeen nekk lumbu deret, ba yàgg ngeen nekk dogu yàpp, ba yàgg mu jël ay yax sol ko ci dogu yàpp yooyee, def ci itam aw yàpp, dama dem ba def ko muy nit. Mu ne moom Yàlla moom mooy ki mën a bind. Kon Nooxeen mi ngi fàttali fii nitam ñi Yàlla moomu ak ni mu rëyee, nga xam ne moom moo leen sàkk, bind leen ñu jaar ci jaar-jaar yooyu. Moom Yàlla moomu nag kenn waru koo bokkaale, kon kenn waru koo bokkaale. Mu teg ci ne alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawaatin tibaaqa, yéen xanaa du ngeen yéemu ci Yàlla te ngeen xool Moom Yàlla moomu naka la binde juróom-ñaari asamaan yi ba noppi def ko tibaaq, maanaam muy ay étape yu wuute, def ko ay étape yu wuute. Asamaan yi xam ngeen ne juróom-ñaari asamaan la, suuf si itam noonu, ci li gën a wér ci waxe boroom xam-xam yi. Kon xanaa du ngeen xalaat Yàlla moomu ak kàttanam googu, moom Yàlla moomu nga xam ne moo bind asamaan def ko muy juróom-ñaar ba noppi itam def leen ñuy ay tibaaq, mooy ay étape yu tegaloo la, ay daraja yu tegaloo la. Asamaan su njëkk si yi nga xam ne moom la ñuy seen, am na seneen su nekk ci kawam, am seneen su nekk ci kawam, mu nekk mutataabiqa, kullu tabaqatin a'la min allati taxtaha, mooy tabaqa bu nekk am na bu ko tiim ba mu àgg ci juróom-ñaareel ba. Su ngeen delloo ci suñu waxtaan yooyu ñu defoon ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ àggee ci di wax rañaan ka, waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jaare ci juróom-ñaari asamaan yooyee ak asamaan su nekk yonente ba mu fa romb ak lañ waxante ba nem àgg ci asamaan su juróom-ñaareel sa. Kon asamaan yooyu moom la Yàlla di fàttali nitu Nooxin ngir ñu wéetal Yàlla, xam ne buur boobu nga xam ne moo am kàttanu bind asamaan yooyu, buur boobu kenn waru koo bokkaale ak kenn. Yonente Yàlla Nooxin continué ba léegi di fàttali nitam ñooñu kiimaane Yàlla yi nga xam ne Yàlla def na ko, muy rëy yoo xam ne ku ci xalaat wala wéetal Yàlla. Ginnaaw bi mu leen waxee ne leen xanaa du ngeen xool asamaane juróom-ñaar yi Yàlla bind def ko muy ay tabax yu tegaloo, mu teg ci ne wa ja'ala al-qamara fiihinna nuura, moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne itam moo bind weer wi def ko ci biir asamaan yooyu ma waxoon, def ko muy ay leer ci biir asamaan yooyu. Weer wi ak fam nekk nam soree te bu guddee mu leeral adduna bi. Wa ja'ala shamsa siraja, moom Yàlla moom itam mooy ki bind jant bi def ko muy ab làmp buy leeral ci bëccëg yi. Kon Yàlla bind na asamaan yi bind wu yéeme ba noppi bind aw weer woo xam dafay leeral adduna bi ci guddi yi, bind itam ab jant buy leeral adduna bi ci bëccëg yi. Wallahu Yàlla mooy ki nga xam ne ambatakum moo leen bind. Ambatakum li muy tekk mooy moo leen saxal, comme ni ngay saxale gàncax. Yàlla dafa nuróole bind gi mu bind doomu aadama ak gàncax, ndax ni gàncax di saxa rek noonu la nit di juddoo, ni gàncax di demee ba dee itam noonu la nit di delluwaate di faatu. Moo tax mu jëfandikoo ambatakum, Yàlla moo leen saxal comme ni muy saxale gàncax. Minal ardi nabaata, moom Yàlla moom mu ngi leen bind ci suuf. Mi ngi ci jublu suñ maam aadama alayhi salaam, ndax moom moo jur mbindeef yépp, aadama moo meññ ñëpp te Yàlla mi ngi ko bind ci suuf. Moo tax fii mu ne moom Yàlla moom moo leen bind minal ardi nabaata ak bind. Summa yu'idukum fiha, ginnaaw ba mu leen bindee ci suuf itam ngeen di dund ci kaw suuf, su ngeen demee ba faatu dañ leen di suulaat ci suuf. Summa yu'idukum fiha, kon Yàlla moo leen bind ci suuf ba noppi di leen delloowaat ci biir suuf soosu. Wa yuxrijukum ixraaja, moom Yàlla moom itam moo leen di génnewaat ci suuf soosu ngeen dekkiwaat beneen yoon ngir taxaw ci kanamam nag mu àtte leen, régler seeni jëf yu baax ak yu bon. Kon moom Yàlla moom ëpp ne bokkaale de, wéetal leen ko gaaw bala ngeen a faatu. Wallahu Yàlla moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne jaala lakumul arda, moo leen defal suuf si mu nekk bisaata, mu tàll ñareet ba benn ay basan ngeen mën di ci dox. Wax bu wax ne bisaata tekkiwut ne suuf si nekkut comme forme bal. Suuf si di gën a wér mooy dafa nekk comme forme ballon ni mu mel, ab bal. Waaye nag xam nga ne bal bu rëyee lool itam dana ci am côté boo xam ne daanaka mën naa yaatu ba mën caa taxaw. Moo tax suuf si itam li muy nekk nekk forme, li muy amee forme ballon teewul dafa mel ne lu tàll ndax rëy gum rëy. Moo tax mu ne Yàlla dafa bind suuf def ko mu nekk bi soofa lu tàll ba mën ci dox, mën di ci dox, di ci tabax, di ci dëkk. Ci tasluku minha subulan fijaaja, ba noppi itam ngeen mën di aw ci kaw suuf soosu di ci dox, mu sàkk ay yoon itam, ay yoon yu yaatu. Kon da ngay gis ne Nuuhin alayhi salaam ginnaaw bi nga xamee ne waar na aw nitam, woo leen ci yoonu Yàlla, jaar na ci ay jaaruwaay yu bare bare ngir convaincre leen, maanaam ngir li ñuy wax mu dugg leen ba mën koo topp.
Woo na leen guddi ak bëccëg, woo leen ci lu nëbbu, woo leen ci lu feeñ, leeral leen itam ne képp kuy topp Yàlla, topp Yàlla googee dana ko jural ak texe ëllëg yawmal xiyaam, waaye sax balay faatu dana ko jural mu am ay doom, ami alal, am ay tool yu ami dex. Ba noppi itam yedd na leen ci ñàkk ñàkk ragal Yàlla, fàttali leen itam ñi leen Yàlla bind ak fi ñu jaar, waaye itam mu fàttali leen kiimaane Yàlla yi ak Yàlla bind ci àdduna, ci asamaan yeeg suuf yeeg jant bi ak weer wi. Fàttali leen itam bind gu leen Yàlla bind ci suuf, ak itam faatu gu ñuy faatu duggaat ci suuf, ak itam dekk gu ñuy dekkiwaat di génnewaat ci suuf, ngir Yàlla xisaab seeni jëf, regle ko, fay leen ca lu baax la mbaa mu mbugal leen ca lu bon la. Ba noppi itam mu fàttali leen itam kiimaanug Yàlla gi nga xam def na ko, te mooy bind suuf def ko muy lu tàlli. Ba noppi itam wutal ko ay yoon yu ñu mën di jaar ak di ci tabax ak di ci dëkk. Kon dañuy gis ne Sayyidina Nuux alayhi salaam jaar na ci jaaruwaay yu bari, lépp rek ngir xër ci nitam ñooñu ba ñu gëm Yàlla te di ko wéetal. Waaye la mu wax lépp nag taxut ñu dégg ko, la wax lépp taxut ñu gëm ko, taxut ñu dëggal ko, taxut ñu topp ko. Loolu nag moo tax mu changé discours nag, daal di jàkkaarloog Yàlla, am nu mu ko wax ci nitam ñooñu. Xam naa dañuy taxaw fii kon ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci jotaay ci topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.